Serigne Kanté neex nga.
Ku Kanté.
Ku Kanté, ku Kanté, ku ka. Serigne Kanté neex nga. Serigne Kanté, est-ce que yaa ngi xalaat? Waaw, ñu ngi lay xaar. Waaw, ne nga da ngay xaar géej gi. Te police mbay ne day xar suuf si. Man ma peinture nday asamaan si nag mu fin.
Rouge.
Rouge. Après sa lant yi nekk sa bët yi nga dindi ko. Sénégalais yi mënoo leen jommal. Mais lan mooy problème mu sëriñ su ndaw si quoi? May xar géej gi. Mais yéen ñeme ngeen Yàlla. Ku mel ne Sëriñ Touba dootul am. Ku mel ne El Hadj Malick dootoo gis. Ku mel ne Baye dootoo gis. Ku mel ne Baye Laye dootoo gis. Su fekkee yéen ngeen yaakaar yéen moom nit ñi, yéen xeesal ba xonq cur moo de say xef say lanti naan da ngay xar géej, mais adduna bee neex. Man nag maay peinture nday asamaan si rouge. Ku Kanté da ngay yaakaar ne xool Sénégalais danoo fàtte combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène da ngay fen naan du am sax seconde mu daan ko. Dañuy yaakaar ne xool Sénégal dañu fàtte loolu. Jël sa bëri daal kay def xaw ma bëtu dëmm la, xaw ma bëtu lan la rang ñu bàyyi Sénégal yi ni jommal.